Gi màggal ko bu wér, daal di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde, topp ndigal.
Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay
لسهر وفي سفر
Bamba rek ay Bamba.
هماني على
Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu dul sant ko biir ak sant ko biti.
صلاة الذي في كل لسهر وفي سفر.
Ginnaaw ba kilifa yi réew mi birale ci kanamu Sëriñ Muntaxa ni ko lépp lu jëm ci wàllu mbënd mi di inondation bi, liggéey nañ ko ba daanaka 100 yoo jël 92 lépp yemb na. Ginnaaw loolee nag tax nañu jug doxantu xool dëkk bi ba xam loolee kilifa yi wax naka la demee, waaye sax daanaka soriwul dara, ndax bi ñu génnee rek ci suñu buntu kër fii ci Kër Ñang dañoo gis ay kër yoo xamante ni daanaka ñaari ay bis mi ngi nii ñu ngi ci biir ndox mi. Image yi ngeen di jàkkaar lool genn la rek ci kër kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Kër Ñang, ñoo koy wax Sëriñ Fadilu Ñang. Këram daanaka laata màggal ba léegi mi ngi ci biir ndox mi. Lii ngeen di gis nag mooy jëmmi biir kër gi, ci ndox mi la ñuy wëy di ci dëkk, te loolee lenn waralu ko lu dul bassin bi nga xamante ni moom la kilifay def fii ci Kër Ñang, te bassin ba mënta teye ndox mi, ndax ndox ma dafay màbbeeku di dugg ci biir kër yi, ndaxte kat nee nan bassin ba li mu jël moom la attanut, waaye nekk noonu tamit ndox mi nga xamante ni moom la wala versé wu ko, day tax sax loolee ndox mi di dugg ci biir kër yi. Te nee nan nag lii tàmbali bi rek la, waaye daanaka sax li ci ëpp solo yegsee gun ci, ndaxte kat bassin ba li ñu ko programmé woon ci jumaay Touba la, muy Touba mosquée ak kër Seexul Xadim ak li ko wër, waaye dañu cee dolliwaat daanaka dëkk bi yëpp, tax na bassin bi at moom la ndox di ko versé ci biir kër yi askan wi, ñu li ci loru loraange gu metti. Li ci gën a yéeme sax mooy que ni ndox mi dafa jaxasoo ak ndoxu foncier nga xamante ni moo nekk ci biir kër yi, ndax ndox mi kat bu feesalee néeg yi, feesal saal yi, foncier yi waxi noppi, waxuma la sax dëkk gi ñu dëkk ci ndox mi rek, waaye feebar yi ak loraange gi nga xamante ni lépp mën na ci am. Lii nag tax metti du méttee métti la waa Kër Ñang di dund. Gis nga daanaka ñaari at a ngi nii ñu ngi nekk di sóobu ci ndox mi, di dund ci ndox mi, di lab ci ndox mi, te askan wi jàkkaarloo ñoom ñëpp di seetaan, rawatina kilifa yi nga xamante ni ñoo yor réew mi. Lii nag tax na mu metti lool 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 ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci Kër Ñang, ba ñu daal di yëkkati seen ñëgg-ñëggu xol wax ci suñu ay micro li leen metti ak ndox mu bari mi nga xamante ni mi nga lab ci biir kër yi di feebar seen doom yi, boole kook taw yu metti yi nga xamante ni dakkul benn yoon laata màggal ba léegi. Ni mu amee ci biir réew mi yëpp, taw yooyu rek doyoon na, waaye bassin bi nga xamante ni moo war a téye ndox mi bu ci delle ko ñëpp daanaka ci coona la ñu nekk. Ñoom nag joxoñ nañu baaraamu tuuma mairie bu Touba ak gouvernement bu Sénégal, waaye ni noonu tamit représentant mairie bi nga xamante ni moo nekk fii ci Kër Ñang. Ak ci yéeme nag te gën cee jéggi day wa mooy que ñoom askan wi seen jëmmi bopp ñooy jël seen ay moyen bopp, maanaam ñooy def seen ay pexe ngir jële fi ndox mi. Ki ñu wax nag ni moom jàppal na leen ci muy waa Touba ci kanam ak ci sëñ Abibu Mbàkke mi nga xamante ni moo ko jiite. Ñoom daal lañu wax ni jàppale nañ leen, ñu daal di andi benn moto, waaye moto bi sax daanaka du saafara lu bari, ndax li muy root ci mbedd mi la koy dollewaatee, te mbedd mi dafa fees dell, nga xamante ni day daal di ñëwaat ci biir kër gi. Ñu déglu ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ci kër gi di sëriñ Mame Thierno Niang ak sëriñ Modou Niang. Ñoom ñaar ñooñu doom lan ci sëriñ Fallou Niang mi nga xamante ni këram daanaka ñaari ay bisa ngi nii ñu ngi xuus ci ndox mi lab ci ba tax daanaka amuñu fenn fu ñu jëm, te saa suñu ŋàccee rek ndox mi dellusiwaat, ndax bassin ba moo fees. Nekk noonu tamit taw bi di continuer. Ni ngeen koy gisee ci image yi, ñoom ñoo jël seen ay moyen bopp ngir jëlee fi ndox mi, mu nekk lu metti lool, boole ko tar, waaye tamit daw yaram ci bëti ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi ak ñu yor askan wi fii ci Touba. Ñu daal di teewlu sëriñ Mame Thierno Niang ak sëriñ Modou Niang, ñu yëkkati seen ay kaddu gën ñoo leeral li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi am ci seen biir kër gi te ndox mi Fees dell, fees dell, daanaka ñaari ay bés mi ngi nii. Kon ñu teewlu sëriñ Maam Thierno ak sëriñ Modou ñu gën ñu andil ay leeral ci jafe-jafe ndox mi nekk ci seen biir kër te law fépp ci Touba, nekk noonu tamit ak ci Kër Ñang, waaye tamit law fépp ci li nga xamante ne moom moo di réewum Sénégal. Gannaaw ba nu waxee ni defar nañ ko ba 92% sotti na, tey jii nii la dëkk bi mel, te daanaka lii boobaak léegi ci la ñu dund ci ñaari ay bés yi yëpp ñu nekk. Ñu teewlu ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leeral li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci ndoxum Touba mi. Image yi nag ñu ngi ko tourné 11 ci weeru septembre atum 2023 ba déwén ak jàmm, ñu xool yan taxawaay la kilifa yi am ci dëkk bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen ziyaare. Ñu ngi fii ci Kër Ñang, nekk ci kër Sëriñ Mouhamadou Fadel Ñang, bokk ci kilifay Kër Ñang yi. Image yi ngeen gis yi yëpp biir këram la. Ñu ngi taxaw ak ñaar ci ak njabootam, sëriñ Maam Thierno Ñang ak sëriñ Modou Ñang. Sëriñ bi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ndax mën nañoo am ay leeral lan moo waral ndox mi mel nii ci biir kër gi ak yan matuwaay yi nga xamante ni moom la ci kilifa yi jël ngir mu dakk?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di leen siyaare bu baax. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci Kër Ñang, ci sëñ Mahamadou Fadil Ñang, di rakk ci sëriñ Baara Ñang ñi xalifa bi te topp ci moom, di nuyu mboolem ñi seetaan ñëpp. Comme ni nga ko waxee, avant màggal ba nëgëni la ndox mi lu ci bari ci canal bii nii fi la jógee. Su rëccee ci canal bi, su canal bi feesee ba dematu, bu rëccee day daw ñëw. Su ñëwee léegi day duggee côté ñangeen, leneen day continuer ñëw. Bu ñëwee mooy fees dell mbedd ñu ko baaxee artiste bi ba artiste sëñ Galas nam sorewaat dafa kër wër gi miir ay tur yooyu nag mooy dugal ndox mi fees ni fonce bi daa fees dell, fonce bi dafa fees dell. Salle de bain yi nekk fii nga xam ci fii la aju, ndox mi dafa génnaat ba dugg ci biir, ba àggaat ci biir néeg yi, dugg ba ci biir werandaay, moo génnaat noonu ci ëtt bi continuer. Fonce bi gis dafa fees, bi ci ëtt bi it fonce perdu boobu dafa fees dell. Avant màggal la nag, avant màggal. Léegi nag problème bi ci boppam mooy kan moo ko war a moom, kan mooy responsable yi nga xam ñoo war a dimbali askan wi ci jële fi ndox mi.
Ndax kilifa yooyu gis ngeen leen?
Canal bi bassin ndox baa ngi nii. Même pas ay 100 mètres.
500 mètres.
Même pas 100 mètres.
500 mètres.
500 mètres àggu ca nga mën ko kii. Léegi fii bu fi amoon pompe tey ji bu mag boo xam ne dañ ko fi teg rek, fii dootu am ndox. Waaye depuis avant màgg ba nëgg ni doo xam koy waxal.
Kon bu ma la déggee, du taw bi waaye bassin bi fi kilifa yi def moo.
Non, du taw bi kese, du taw bi kese. Bassin bii ne ci Kër Ñang ci boppam la ñu war a wax. Kër Ñang fa am ndox, boo demee ci penc bi ko doon njëgaleen fi ñuy wax njëgaleen, foofu moom daanaka bu gënee continuer ci barab bi la jëm si. Amul sikk.
Barabu sëñ Fadiama bi.
Fi la jëm si, ci ak ci hôpital bi. Ndax côté boobu noonu ci penk bi noonu kër yëpp jógee nañ fa. Te daa fees del ak ndox, te foofu noonu bu fa rëccee nag ba gën a continuer, mooy day continuer ñëw ci penc, bu ñëwee ci penc bi ci barab bi la jëm si ak jumaa ji. Amul sikk sax, boo fa demoon da nga gis kër yi fa nekkoon génn nañ.
Léegi ban taxawaay la kilifa yi war a jël pour ñu bañ a yàgg foofu?
Mooy dem wuti ay ndox, moto pompe mu manque ko mu dem ca miiru ndox ma, wala bu mu nekk ñu wut ay camion teg leen fi ñuy manque di yóbbu. Te bu loolu weesoo ñu jéem a fexe ba canal bii dootu fees bay tëje, ndax canal bi saa su feesee def ay dégâts. Kër ñu foofu gis mu am problème ndox yi miir bi dong ko fi def ba seen ndox bi kenn du ko wax nag. Bu yàggut daaw ay daaw jéeg booy koñ bi yëpp duñ ko fi taxaw di kaas. Laat ka moo fi nekk naa leen ay booy kër ñi ngi dañoo réew, kenn réew fi. Nit ñi mënuñoo ne ci ay jafe-jafe ba pare ñi dénk réew mi ñu ne kenn du wax ak ñoom.
Kon maire bi xam na ci li ngeen nekk nii.
Xam na ko, moo ñu joxoon moto bii nag, moto pompe bi moo ko fi joxoon, waaye moto bi kër gi la mën a évacuer. Bu fekkee bu ko génnee ci mbedd mi la ko defaat te mbedd mi fees dell du am njariñ. Il faut ñoom ñu fexe ba ndox mi ñu yóbbu ko ci bassin, bu ko defee mbedd mi libre, kër yi am ndox yëpp génn seenum ndox mën a féex. Ñun biir màgg gi yëpp, biir kër Sëñ As gi ma lay wax nii, Yàlla xam ne biir màgg gi avant màgg gi ba nëgën taw ba mu njëkk taw ba nëgën nii la mel.
Nii la kër gi mel.
Nii la mel, amul dara, boo ko ŋaccee mu desuwaat.
Ah, léegi kilifa yi ki nga xamante ne moom moo di maire bi, lan la wax ci bassin bi moom, ndax pare na pour jëlee ko fi?
Xaw ma lu mu ci wax, xaw ma dara, xaw ma wax na ci dara déet, waaye daal en tout cas seen liggéey la, war nañ cee góorgóorlu. Mi ngi nii. Nit ñi li ñuy génne ci télé yeeg yii nii di wax dara du dëgg. Kër Ñang ci boppam amul benn bénéfice bu mu bénéfice ci miiru ndox bi. Te mi ngi nii ci biir la, gis nga tiwa bu ngande ngande lañ jaarale fii ci digg penc mu jàll. Kër Ñang ana ban bénéfice la am kii bi te suufam lañ ko def, ban njariñ la?
Da ngeen cee loru kay.
Loolu dañ cee war a wax.
Waaw, amul.
Fexe ba miir bii nii ci boppam, kër yi am problème ndox mi yëpp ñu fexe ba ndox mi dafa dem te fii bañ di feesati, ndax dinañ ñu ay waa ji tëree Ñu ngi ko woo, jotuñu ko machine ba daa nit ñi mënuñu xam nga nit ñi lan mooy seen problème.
Ah, léegi la mooy problème, luy problème ah.
Ndox yi ne seen kër yi, mbedd yi, ñu jëlee ko fi. Soxla wuñ leneen. Loolu mooy wax ji. Waaw, waxoon nañ ko Touba Ca Kanam, ñëwoon nañ. Sëñ bi am na ku fi yebaloon. Ñëw na ba fii taxaw xool. Bi mu ko xoolee dane fii tiwo bu ko yóbbu ca machine ba, ca miir ba
Tiwo bu ko
Waaw.
lañ amul. Daan ne xawma 50 mètres rek lañ yor.
ñoom 50
Léegi miir bi moom la moo tax muy fees? Xanaa amul ab buy versé ci àll ba.
Xam nga miir bi lay cosaanam. Dañoo wax ne jëmmi assainissement bu Touba Mosquée bële moo ko taxoon a jóg moom kese.
Ah,
Léegi nag baraslement yi duggaat te bokk ci moo bari.
jumaa ja ak Sëñ Tuubaa
Léegi nag dafay defar, da koy ëpp. Léegi defaral nañ ko nga xam ne ndox mi dafa war a génn, war a continuer dem.
di versé.
Bu waree continuer dem te tëjuwuñ ko mu tëje, Bu nu mu tuddatee kër yëpp lay maase jële leen. Te lii buñ ci teelu te wax, penc mii mooy mujj am problème. Barabu sëñ Mor Faye teel koo lijjanti nag moo gën dem ba àgg ca
Ah
ñu gën a.
aha, sëñ bi, léegi responsabilité bi LONASE wala mairie bu Touba wala état bu Sénégal?
gàcce la. Xawma comme ci doon man daal li ma xam mooy administration daa am nu muy doxee. Ab réew lañ yor, am nañ ku ko jiite. Biir réew ma ab maire lañ yor, am nañ ku ko jiite. Biir nu mu tuddee dëkk am na quartier.
Administration
Quartier ba kon fa lay commencé. Mbaye Moussa Gueye mooy quartier Kër Ñang, chef de quartier.
mooy chef de quartier
Moo war a dox dox wër fi fépp xam li jafe-jafe. Am nañ ku ñu teewal ci commune ba, El Hadj Mame Mbaye Niang.
bi.
Mu àgg ànd koog moom. Ñu dem ci commune ba. Commune ba su mëntu dara dem ak moom ci état.
Ñu dem ci gouvernement bi, état
Loolu dong mooy wax ji, ñii dong ñooy responsable.
bi. Dëgg
Ku ko wax moom lu ko waxul moom, ñoom dong la.
ah, jërëjëf.
Ndax ñoom dong lañ mën a koy jokkal ku dul ñoom.
Waaw, ñoom rek nga mën a jot effectivement.
Ñoom la di. Ab quartier nga am chef de village, représentant commune ci quartier bi, commune, président, wax ji jeex.
Dëgg ah, jërëjëf jërëjëf.
Ñooñu ñooy responsable. Buñ ci taxawee rek dëkk bépp sax nañ ñëw dimbali nit ñi sëñ bi.
Dëgg dëgg la, jërëjëf.
Lan lañ fi jariñ?
Kilifa gi.
Waaw, man de sëñ Modou Niang laa tudd, di doom ci sëñ Mouhamadou Fadel mi nga xam ne moom la këram gi mel ni mu mel. Góorgóorlu nañ ci li ci man nag. Man nag lundi laa jógee Dakar ñëw fii.
Da ngaa bàyyi si liggéey ñëw.
Waaw, bu ma bàyyee sama liggéey lundi ñëw, ba ma xëyee suba laa fekk lu mel nii. Ngàcc nañ ko lu mat trois fois wala cinq fois yoo xam ne fii nii lay mel. Machine bi la ñuy évacuer mu génn, mais bu tawaatee day am ndox. Léegi nag loolu li ci am solo ci pour ñu dimbale ñu ci mooy comme ni ko sëñ Maam Thierno waxee, ñi responsabilité fii xam nañ leen. Léegi pour ñoom ñu fexe ba ndox mën fa jógee, loolu lu yomb la pour ñoom.
Xam na ni dëkk ni kër gi mel.
Ah, kenn ñëw fi ci ñoom.
Machine bi nag moom sëñ bi moo dem ba ci sëñ El Hadj Mame Mbaye waxtaan ak moom, mu jokkoo laat ka li ñu mën a baa ngi sant
Machine bi moom,
Machine
nañ ko gërëm nag, waaye nag machine moom ne ci kër gi bu génnee ci mbedd mi war a dem, mbedd mi doo ko dugalaat.
machine boobu
Kon damaa jàpp ne ñoom dañoo war a gën a def lu gën a pire
dëgg
lu gën a pire la.
loolu mooy lu jëlee ndox mbedd mi ci ndox.
Li ci am solo daal, xam naa ne bu fekkoon ne fu mel ne Touba Ca Kanam nga xam ne ñoom doonte du seen responsabilité, ñu dimbale nit ñi ci li ñuy dimbale nit ñi, ñoom ñi ngi sàkku ci ñoom ñu ñëw defal ñu fu mel ne fii nga xam ne fi la terrain, fi la ci terrain bi, defal sampal ñu fi machine ñu évacuer ndox mu dem ca citerne bee nga xam ne nee nañ kër ña la nekk, te gisuñ ci suñ bopp ñun.
waaw. Waaw waaw, basi
Buñ fexee ba mu dem foofa, ñun fii dootul am ndox.
ak loraange sax lay jur daa mel
Waaw, ndax fi ne wóoratul, ndax fi ne xale yaa ngi feebar, mag ñaa ngi feebar. Ñun ñi nga xam ñoo fi nekk di nga ca gus néew, mën nañoo daanu feebar, buñ feebaree musiba am. Te loolu kon war nañ cee jéem a jug taxaw ci, jàppale ñu ci ba duñ àgg foofu.
rek diiru màggal ba gan ñeeg yëpp.
Loolu daal waaw. Man moom man lii ma sol nii nga may waxee yow nii, lundi ba ma ñëwee woon, tey la 15 jours, tey la lundi wala mardi,
Fii moom
Tey la lundi.
tey la lundi 15 jours, yére bi ma sol laa sol. Yére bii caaye jii ma sol, tubéy jii moom laa jëlee woon Dakar, su meeguma ko.
Ah ah,
Damay def saa yu kii ñu fóotalaat ma ko, comme ñoom dafa noir ñeme na tilim, ñu fuñ ko fóotee bu wooyee moo solaat moom bi ma sol.
nga solaat. Ah waaw, lii de moom wax dëgg
Màggal gi moom xamuma ci dara, ndax bisu màggal gi maa ngi ngacc.
lii
Bisu màggal fii ma taxaw ni yow, bisu màggal gi maa ngi teg fi machine bi di ngacc muy génn
daal
ngir gan ñi am fun dal.
ngir gan ñi am fuñ dal. Kon loolu métti na trop.
Touba Ca Kanam moom bu yàlla wéyee ñoom lañ ci gën a yaakaar.
Ñi nga ñaan nag lu ci waay mën a dimbale ñu dimbale ñu ci. Waaw, loolu
Ñoom
Touba Ca Kanam
daal lañ amoon ci
lañ ci gën a yaakaar.
waaw.
kàddu yoo xam ne moom
Fii nag kër nijaay si bi bu suñ for war nañ koo geesu bu baax.
kër nijaay si ñëw bu suñ sol moo mel nii.
Lenqe war nañ koo geesu.
Macha Allah.
Kon loolu daal lañ amoon ci kàddu.
Touba Ca Kanam nag ñoom la ñuy ñaan. Fii daanaka nit ñi comme ku jaaxle ci ñoom nga jëm, ñoom lañ ci woo ngir ñëw dimbali ñu ci.
Waaw. Waaye
Fii nag moom bu ñu dimbali woon def ko ab canal boo xam ne day dem fële nga xam ndox dootu fi taxaw moo gën. Su mënta amee seen bassin yooyu nañu ci dimbali def ko fi.
macha Allah.
Ndax fii moom saa bu ndox mi feesee day mujj fees del.
Ruq bi moo dugal ndox ci biir.
Pàkk bii ñu dendoon nii nga xam mooy dugal ndox mi kër xalifa beeku moom.
Waaw.
Pàkk bii nii nekk fii nga xam moo fees dell am ndox.
Sëñ Baara.
Kër pàkku sëñ Baara la, mooy xalifa kër ñang. Mi ngi fees dell comme ndox.
Macha allah, jërëjëf, baax na, macha allah, jërëjëf.
Loolu xam ngeen ne ñaaw nañ ñëw dimbali ngir jëm sëñ Tuubaa. Amuñu ko dul moom nekk ci dëkk bii kat, moom dong lañ mën a ñaan. Nañu ci dimbali ngir jëm sëñ Tuubaa.
Leer leer na nañ, macha
Màggal ko ba nëgë ni sëñ gan ñi kenn da ngay am problème.
allah, jaaduwul de.
Ah, gan ñi fi kenn toogu fi, daanaka dañoo mujj am problème. Yow man ñun da ngay fàtte sa bopp, gan ñi ngay xalaat.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf,
Kenn amul foo toggee sax amoo ko. Ci biir bâtiment bi fii lañ doon mujj di toggee.
macha allah, jërëjëf.
Jur gi.
Màggal gi màggal ko bu wér, daay di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal.
Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay
لسهر وفي سفر
Bamba rek ay Bamba.
هماني على.
Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu dul sant ko biir ak sant ko biti.